Ñoo fi taxawoon ne fonds politique yi dafa xaraam. Ñooñu ñoo fi taxawoon ne Assemblée nationale dinañ ko jubbanti, ay député yoo xamante ni kenn waru leen a jox oto.
Kii di Assane Diouf dellusiwaat ci Ousmane Sonko ak ñi nga xam dañ koy jàppal ay tànk, nga xamante ne nii képp koo xam da nga def lu jar waar, dañ lay nekk naan dañ lay vaar, mais bu Ousmane Sonko buñ ko vaaree duñ ko nangoo vaar. Mu nekk nag loo xamante ne nii Assane Diouf dal na ci seen kaw bu baax a baax. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne loolu la ci Assane Diouf wax. Kon abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Waa YouTube VAR, YouTube VAR, ah waaw, mais Sénégal neex na de. Ah, dafa am ñoo xamante ni nee nañ dañuy vaaraate quoi, te ñoom seen bàyyi dàq duul ci Sénégal. Barki démb duul yi gën a mag, maanaam pour dëggal maanaam sénégalais yi bis bu ne lu ñuy wax ak ñun waa Sàmm Sa Kàddu VAR, xam nga, dëggal lu ñuy wax. Moom moo dem ba ci péncum ndaw réew mi dëggal ay duulam. Le premier menteur du Sénégal, dàq duul ci Sénégal, amul rafetal. Gis nga nit boo dee sëgg chaque jour ci deru gor ñi, lu bon lu ne nga wax ko gor ñi. Sénégal gii Yàlla dimbali ñu, ñu ma am fi ay jeunes yoo xamante ni dañoo am ay responsabilité liggéey, ku mel ne Tahirou Sarr, rond-point Sandaga, marché Sandaga, Ponty, ville de Dakar, muy Plateau, jëmbat fa, taxawal fa ay entreprise, commencé ko nag ci rangu rangu rangu, daan ñëw suñu place ñun di rangu ay sabago, ay chemise, ay McJames, John Renfort, cravate, ceinture, di wër di wut teraangam ba toll fii mu toll tey. Yàlla dimbali ko mu bokk ci milliardaire sénégalais yi ci compétence sans manipulation, ci vérité sans mensonge. Benn nit jóge fale rek fekk ko ci teraangam, bëgg am teraanga ci nu mu gën a gaawe. Ki nga xamante ni il est le premier menteur du Sénégal, commencé ci système, jàng ci système, sa baay nekkoon ci système bi, violé ci système bi, ñu tëj ko kaso ci système bi. Yow nga ñëw dugg fi ci tànku doomu jàmbur, ñu jiiñ la viol, ñun ñëpp ñu taxaw xeex ko. Tey nga ñëw ne benn sénégalais waru fee am teraanga, yow ak sa waa kër rek yéen a war a am teraanga. Loolu du fi amee. Baye Fall, ñoo ngi sa kaw, barki Seydina Mohamed. Ñun laa wax, tàmbalee ci man mii, ñoo jàkkaarloo woon ak Macky Sall ba nga am fitu yëkkati sa làmmiñ di ko jëmale ci Macky Sall. Ñun ñoo àndoon ak yow di xeex ba nga am fitu génn sax ci mbedd mi di xeex. Mais ñi ci ëppoon importance tey sont les premiers ennemis. Moo tax doo am jàmm ci réew mi. Te li yées ci am réew, yow ñu jox la nguur nga war a am mandat wu 5 ans, yow defagoo 11 mois, waa réew mi yëpp di génn di daggal sa ndey bis bu ne, bis bu ne. Jeunes yi, cag-cag yi, marchand ambulant yi, commerçant yi, enseignants yi, syndicalistes yi, universitaires yi, ñëpp jógandoo benn yoon, ku nekk di dagg. Léegi yow nga defe ne di nga am ndam. Fall, doo am ndam de, wallahi doo am ndam. Te su ma la ko waxee rek gëm ko. Senghor, ñi ko faloon ñoo ko folli. Abdou Diouf, ñi ko faloon ñoo ko folli. Abdoulaye Wade, ñi ko faloon ñoo ko folli. Macky Sall, ñi ko faloon ñoo ko folli. Yow moom dañ lay déjjati, man maa la ko wax, dañ lay déjjati. Sa nit koo xam ne heure bu xëyee mi ngi ci deru gor ñi, lu musul am ci histoire Sénégal, Assemblée nationale, premier ministre boo xamante ni chaque jour am na ku mu ciblé, di dagga sante mel ne jeegu tàkkusaan. Waaye nag dara duñu ci bett, Parce que ku dem ba jàkkaarloog Adji Sarr, dugg ci ay xarante tànkam, génn di ko woowee dàngin gu ABC, kooku mënta bàyyi kenn. Te ba nga fay am ay jël, boo paree merci nga koy wax, merci connecté wu. Te dinañ la indil yeneen preuve yoo xamante ni dafa umpoon sénégalais yi, pour wan sénégalais yi yow yaay kan. Premier menteur du Sénégal boo xamante ni bu nit ñi wàccee mu wax ne dafa am ay meeting, maanaam dafa am ay ndaje, génn camouflé wu, di dawalal boppam, di dem ci taatu jànq ji. Le premier menteur du Sénégal. Ñun lépp la ñuy topp de, duñu bàyyi dara. Te lépp lu ñu mayul woon Macky Sall duñ leen ko may yéen. Wallahi billahi, yéen sénégalais yi nag, ñun duñu noppi. Li tax duñu noppi mooy seen dund gu seer daf ñoo ñoŋal, parce que ñun ay sénégalais lañu 100%. Mënuñoo xëy di sëgg ci deru gor ñi, te boobu gor ñi amuñu lu ñu lekk. Diwlin seer, essence seer, suukar seer, ceeb seer, café Touba, lépp luy yëngatu ci réew mi loo xamante ni jeunes yi dañ ciy for lu ñu dunde, ngeen yokk ko, di ciblé ay gor, di leen toroxal, di leen yóbbu ci ndóol. Am réew boo taxawee 10 at di ko laaj, lu nekk nga wax ko askan ba, wax ko nguur ga fa nekkoon, war ngaa mën a préparer sa bopp ba boo ñëwee dootoo toog di wax naan nguur gi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon, président assemblée nationale, nguur gi fi nekkoon, premier menteur du Sénégal, nguur gi fi nekkoon, ministre de l'emploi, nguur gi fi nekkoon, ministre des menteurs, ministre des femmes, nguur gi fi nekkoon, yaa tey ministre, nguur gi fi nekkoon, yaa duul ministre, nguur gi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon. Waaye sénégalais yi fi nekkoon tamit ba léegi ñu ngi fi. Te sénégalais moom lu nekk la ko Yàlla xañ ba mu des xel mu lijjantee boppam. Sénégalais lu ne la ko Yàlla xañ ba mu des xel moo xamante ni bu lijjanti boppam jotee dina jóg lijjanti boppam. Yéen askanu Sénégal, combat bi benn combat la. Ba ñu jëlee Barthélemy Dias ci mairie bi, laa leen wax ne lii di am nii, ku toog dafa ne bokkuloo ci, xaar ko sa buntu kër. Tey enseignants yi la, suba syndicaliste yi la, ginnaaw suba commerçant yi la, ginnaawaati suba transporteur yi la, ginnaawaataati suba marchand ambulant yi la, ginnaawaataati suba cag-cag yi la. Après la ñu waroon a def ñoom pour seeni njaboot, ñoom ñu nekk ci rek, seen dund léppay baax, seen alal léppay baax, lépp lañu xam nag ci réew mi. Ban premier menteur du Sénégal lañ fi jox ay appartement ci benn indien bu nekk fii ci réew mi, Senekindia? Ban premier menteur bu Sénégal lañ fi jox 4x4 Toyota Tundra mu koy campagne jóge ci Senekindia? Ñooñu ñoo doon wax Macky Sall corruption lay dunde. Ñooñu ñoo fi taxawoon ne fonds politique yi dafa xaraam. Ñooñu ñoo fi taxawoon ne assemblée nationale dinañ ko jubbanti, ay député yoo xamante ni kenn waru leen a jox oto. Ñooñu ñoo fi taxawaat tey ne fonds politique yi musuñoo wax ne dafa xaraam, oto député yi dafa dagan. Moo tax ma ne Sénégal, xeex leen pour seen dund, xeex leen pour seeni tànk, xeex seeni loxo, seen làmmiñ, seeni bët, pour ngeen mën a continuer ñoŋal seen dund. Parce que le système restera toujours le système. Te bu dee ñii nga xamante ni ñoo fi nekk, wallahi billahi, le système restera toujours le système, parce que xamuñu fu ñuy dem. Te fii ak ay fan di ngeen ci am lu leen leer, parce que weeru koor ngi ñëw, korite ngi ñëw, tabaski topp ci, tam xarit topp ci, ak yeneen ak yeneen, màggal ak gàmmoog leneen. Te wallahi seeni poos ñoo leen di fajal seen gàcce.
Du poosu nguur. Moo tax liggéey leen, gën a jaamu Yàlla, ba pare gën a topp ci dëgg gi, bañ a ànd ak ñi nga xamante ni nee nañ mën nañoo vaar Barthélemy Diaz, mën nañoo vaar Pape Djibril Fall, mën nañoo vaar Assane Diouf, mën nañoo vaar Bougane Gueye Dany, mais seen baay moo dàq duul ci Sénégal. Moom moo fi am 2 999 000 vaar ba démb mu dëggal ko fële ci biir Assemblée nationale. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yéen waa Sénégal. Alhamdulilah.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la ci Assane Diouf wax, muy lu doy waar, ñi nga xamante ni dañuy jéem a vaar nit ñi te duñuy bàyyi xel ci ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko. Bu fekkee dafa am ay vaar yu ko dal, muy ñi nga xam dañu yor seen YouTube te duñuy nangoo vaar ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, maanaam dañu far ba ñëpp xam ni dañu far. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Assane Diouf nag ñëw ci dalaat ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dal yu metti, ndax nee na nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko fi ñu toll nii li mu def mooy dafa rajaxe li nga xam ne moo di Sénégal. Te waxoon na leen ko, ne woon na leen yéen a ngi xoole muy nangu mairie bi ci kii di Barthélémy Dias, mais bis bu ci paree dina dal ci yéen ñëpp ci seen kaw. Te fi ñu toll nii ñu ngi koy commencé gis, ndax ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko mi ngi commencé di dal ci kaw ñi nga xamante ne nii mooy ñii di Sénégalais yi, parce que fi ñu toll nii kenn ku ne gis na li nga xamante ne nii mi ngi koy commencé di def. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Kii di Assane Diouf nag di wax ne xeex leen ngir seen réew, xeex leen ngir am seen liberté seen réew, ndax kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko dafa bugg a yàq ci li nga xamante ne nii mooy Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne nii kii di Ousmane Sonko musta may dara ki nga xamante ne nii mooy kii di Macky Sall. Ki nga xam ne tamit mooy Assane Diouf mooy dara ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mu nekk nag wax di affaire boo xam ne lu doy waar la ci politique gu Sénégal. Politique Sénégal nag nekk na politique boo xamante ne nii xawma kañ lañ koy comprendre, parce que fii toll nii ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf dafa commencé déconner ci ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, parce que nag Ousmane Sonko nee na dafa bëri lu mu fi wax loo xam ne dara amu fi te du mas a defar li nga xam ne moo di Sénégal. Kii di Assane Diouf nag ñëwaat na ci problème mu Adji Sarr bi, ndax moom heure bii wax bu ne day dugg ci Adji Sarr, mu wax ci wax joo xam ne wax ju garaaw la. Kon loolu moom dañ koy bàyyi waxi Ousmane, waxi ki nga xam ne moo di Assane Diouf la, ndax Assane Diouf moom day faral di dugg ci li nga xamante ne nii mooy mbiri kii di Adji Sarr. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar. Kii di Diomaye moom lan mooy responsabilité am ci réew mi? Ndax wax ji jépp jépp bu ñuy wax ci réew mi moom dañuy wax ci diggante Ousmane Sonko ak réew mi, Ousmane Sonko ak réew mi. Dafa mel ni Diomaye moom du président, wala Diomaye moom benn statue la buñ teg ci palais bi, wala nu mu demee noonu, parce que ñun daal dégg nañ ni yëpp attaque boo xam ne ñu ngi koy def dañ koy jëmale ci ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, premier ministre. Loolu nag li koy firndeel mooy Ousmane Sonko moo fi teg ki nga xam ni moo di Diomaye. Kon ñi nga xamante ni dañuy attaque Ousmane Sonko dañoo jàpp ne Diomaye moom benn kii la boo xam dañ koy tourner rek, li Ousmane Sonko wax rek loolu rek lay def. Moo tax kon attaqué Diomaye amul sens. Li am sens mooy nga attaqué kii nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko mi ko fi teg, nga xamante ni nii lépp lu mu bëgg moom la Diomaye di def. Moo tax boo xoolee dafa mel ni Sénégalais yi dañu teel a comprendre loolu ba lépp lu ñuy wax dañ koy jëmale ci Ousmane Sonko. Bu munta ñàkk sax bu si dugalee Diomaye damay dégg ñu ni premier ministre bii di Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xamante ne nii noonu la mën a tëddee nag, ndax Diomaye moom munta def neen lu dul nii muy def, parce que ki nga xam ne moo la fi teg te bis bu bëggee nga waaj fi yaakaar naa ne du yàgg. Kooku nag jéem ko respecté dong mooy li gën. Ñu bëri nag dañuy jéem a wax naan Diomaye dafa am liberté, dafa am indépendance ci boppam, mais loolu moom nekkul loo xamante ne nii lu Sénégalais yi mën a gëm la, parce que kenn ku ne xam na ni affaire yi demee. Li Ousmane Sonko bëgg mooy am ci réew mi. Kon ñi nga xam ne ñi nga attaqué dañuy dem di dal ci kaw kii nga xam ne mooy premier ministre bii di Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar. Sénégal daal mi ngi nii rek foofu kañ lay réglé. Mu nekk nag réew moo xamante ne nii Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Kon di leen wax abonné, like, partage bu baax a baax a baax. Fii mooy seen chaîne bi ñuy waxtaanee lépp luy soxal wàllu askanu Sénégal.